Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
Gaal gu defoon lu toll ci 200 ci ay nit gën ngaa néew ñu moom la ne moom moo disparaître ci waax yi. Loole nag information boobu ñi nga xam te ñoo di waa BBC daal dinañ koy confirmer ci ni kat gisees na ñu ni li nga xam te ne moo di am na gaal goo xam te ne mi ngi jóge woon fi nga xam te ne moo di ci Kafountine ngir war a rejoindre fi nga xam ne moo di îles Canaries. Moom moomee nag ba léegi nii daa réer mër ci li nga xam te ne moo di ci géej gi ci lu toll ci gën gaa néew semaine. Booba ba léegi kenn gisagul fan la li nga xam moo di gaal googu daal di nekk. Ñi ko confirmé ba léegi moo di ñii di groupe aide boobu nga xam te ne mooy ñi nga xam te ne ñooy sauver ñi nekk ci way waax yi ca fële ca Espagne, di ñii di waa Walking Board. Ñoom loolu lañ xamle ci ni kat ba léegi ni ñoom gisagul li nga xam te moo di gaal googu nga xamante ne def na lu toll ci 200 personnes gën gaa néew. Naka noonu ñoom confirmé na ba léegi nii ci geneen gaal goo xamante ne wala ñaar mu di bo yoo nga xamante ne bu ci nekk am na ab dizaine de personnes yoo xamante ne nekk na ci, maanaam daal gën gaa néew 10 nit ci ñaari gaal yooyu, ku ci nekk moom itam daa réer mër ba tey jii moom itam ci géej gi. Nekk beneen mbir ndaxte gaal googu nga xamante ne defar na lu toll ci 200 ci ay doomu aadama ci gën gaa néew moom te mu déparé woon fële ca Kafountine. Moom nag mi ngi départoon ci le 27 juin ca fële ca îles Canaries, te ba léegi nii ñoom ñee nga xamante ne ñoo nekk fële ca waax yi fee ca Espagne ñi ngay xool mais gisagun benn yoon li nga xam te moo di gaal gu mel noonu ko nga xamante ne jaar na foofu. Te it lim yi nga xamante ne sax ñu ngi koy joxe mel na ni sax ñoom ca xayma rek, waaye mën naa romb loolu fuuf, ndaxte gaal gu déqee fii ngir di day dem mën nañ caa dolli renforcer ca nit ñoo xamante ne da bu ñu génnee da nga naan lii génnoon ci li nga xam te moo di ci gaal googu. Nekkaat beneen mbir boo xamante ne doy na waar ci immigration clandestine bi nga xamante ni ba léegi nii mi ngi wéy ci jamono ji ci déndub Afrique gi.